Bañ, ñoo lànk.
Courant bi dafa seer.
Courant bi dafa cher.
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 Ñoo bañ, ñoo lank.
Ñoo bañ, ñoo lànk.
Ñoo bañ, ñoo lank.
Ñoo bañ, ñoo lànk.
Ñoo
Courant bi dafa cher, ñoo lànk, ñoo bañ. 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 Courant bi dafa cher, ñoo bañ, ñoo bañ. Courant bi dafa cher, ñoo bañ, ñoo lànk. Courant bi dafa cher, ñoo bañ, ñoo lànk. Courant au voleur. Courant bi dafa cher, Senelec au voleur. Courant bi dafa cher, Senelec au voleur. Courant bi dafa cher, Senelec au voleur.
Mécaniciens yi, coiffeuses yi ak ku mu mën a doon. Loolu ñun mënuñu kaa concevoir en tant que jeune. En tant que jeune, mënuñoo concevoir que courant bi ñu yokk ko à 10 % wala quelque chose de genre. Dañ lay jox sa facture, da nga doon am 10 000, dem am ay 25 000 de plus. Et pourquoi? Ñun jeunes yi nag dañoo jël engagement, ñu ne en tant que jeune sénégalais, ñun duñ nangu courant bi ñu yokk ko tey, duñ nangu ñu yokk ko ëllëg. Danañ bañ ni duñ fay suñuy facture. Guy Marius Sagna, ñu libéré ko. Docteur Babacar, dégg naa libéré nañ ko avec les étudiants, c'est très bien même. Mais Guy ak docteur ak les étudiants ñoo bokkoon di manifester. Kon ñoom ñooñu, ñoom ñëpp la ñu war a libéré. Noo justice sélective moo fi amul. Mënoo ñëw def lu la neex wala génnee ñi la neex, jàpp ñi la neex si biir kaso bi. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Tey li xew dafa tuuti pour ñaan waxu politique la, yëfu sénégalais la. Yaakaar naa ni courant boo ko yokkee rek, yokku nga activité yëpp. Courant boo ko laalee, laal nga activité yëpp. Tey ci yoon, nit warul woon liggéey. Boo liggéey, da nga war a teel a wàcc. Loo jàpp da nga ko war a bàyyi, waroo jaay. Loolu nit ñi dañ ci war a profité te xam ne ni marche bi ñuy def, c'est pacifique, te marche la boo xam ne ça engage tout le monde. Fii ba lundi bu ñoom gii génnul, nañu profité, parce que lii ñuy def marche la boo xam ne chaque vendredi ba keroog bu ñuy wàññi courant bi, waxuma la wàññi sax, mais ba keroog ba ñuy retirer ñoom li ñu def fii, chaque vendredi war nañu jël ay décisions ñuy marche. Mais bu mu fekkee 10 personnes nañu génn, ñu jàllale message bi.
Li ñu tax a jóg mooy génne wax suñu naqar que courant bi dafa seer, niñ ko nar a yokkee. D'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci ëllëg. Plus de 360 000 d'exonération par an, 60 milliards je voulais dire. Non, il faut qu'on arrête là. Yenn patron yi, yenn sëriñ si, seen conteneurs yi dañ koy exonéré. Au nom de quoi? Nous pauvres paysans, on fait ñuy fay les pots cassés. Pour lan? Ngir Yàlla ak Yonent ba, dañuy ñaan Macky Sall, yow mi nga xam ne yaa ne yaa gagné ba ñu ba téye réew mi nu mu la neexee, ndax ñëpp yow rek, amatul premier ministre, amatul keneen, benn cadre rek moo am comme buur. Waaw, dañuy ñaan yow buur Macky Sall, bul wàññi suñu courant.